Mu ngi nii toog. Sama gaay, gis nga Yàlla sunu borom, lépp lu muy def xam na ko. Képp ku nekk si lu bon, jour dina ñëw boo delluwul ginnaaw, boo tuubalul sunu borom, Yàlla sunu borom weer la. Mais sénégalais nag mooy dëkk bi nga xamante ni boo siiwee kenn du la tudd, boo amee daraje bu la kenn tudd, mais boo nekkee ab néew di doole, bu ñuy saaga sa ndey, yoonu kenn nekku si. Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne Pikine jàpp nañ fa ay góor jigéen? Lan ngeen di toog si TikTok bi? Nañ leen rey, nañ leen dóor, góor jigéen duñ ko nangu. Ñaata yoon ngeen dégg Kaolack jàpp nañu ay góor jigéen, dañ leen rey, nañ leen dóor? Ñaata yoon nga dégg Saint-Louis jàpp nañ ay góor jigéen, nañ leen rey, nañ leen dóor? Ñaata yoon nga dégg ñu ne la côté Wakaam jàpp nañ ay góor jigéen, nañ leen rey, nañ leen dóor? Waaw, ñu ñëw ñu ne Pape Cheikh Diallo, ñu ne non non, Pape Cheikh Diallo, bàyyi leen di tuumaal gor, bàyyi leen di yàq deru gor. Mais man, je vous comprends pas, je vous comprends pas. Doomu aadama la ni doomu aadama yi, mais ñi ñuy jàpp ci mbirub góor jigéen, est-ce que Pape Cheikh Diallo dafa gën ñooñu? Gënu leen. Ñaata père de famille la ñu jàpp ci ay affaire de góor di jigéen, muy France, muy Amérique, muy feneen ak feneen, ñu xam ne ñii ay góor jigéen lañu? Question de choix la. Góor jigéen, question de choix la. Yow yaa choisir ne da nga bëgg nekk góor jigéen, nekk ko, mais bés boo collee, nit ñi dañ siy wax, nit ñi dañ siy wax. Nit ki mën nga toog ne man de duma góor jigéen, waaye man de duma lesbienne, waaye kii du góor jigéen, kii du lesbienne, bul ko attel kenn, parce que bu koy defi ji du la woo. Tappate leen live bi, s'il vous plaît, dafa taxaw. Xam naa photo bi ma taf la. Tappate leen live bi, s'il vous plaît, photo bi ma taf. TikTok day nekk di xool lii lan la. Gis ngeen 12 personnes. Kaso bii ngeen di gis, kan moo ko si def? Kaso gendarmerie la, gendarmerie Kër Massar moo si def kaso bi. Lii la ñu fekk si ñoom. Kii tamit jàpp nañ ko, Jibi Dramé. Jibi Dramé it jàpp nañ ko. Wax ji lu muy bëri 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 yépp, doo gis ñu défendre Jibi Dramé de. Pape Cheikh Diallo rek ngay dégg. Pape Cheikh Diallo nooni jógati nanu, nit ñu soxor ñi jógati nanu, nit ñu añaani jógati nanu. Waaw, dans tout ça, kii Jibi Dramé bii ñu teg loxo, du ngeen ko défendre wala moom amul ndey ci réew mi? Léegi daal man ki ma bëgg rek, kenn warul wax si moom, parce que Jibi Dramé woykat la, mu ngi toog ruqam, bëriwul fans. Mais Pape Cheikh Diallo animateur la, yàgg na invité seen sëriñ, yàgg na invité seeni ay woykat, yàgg na invité seeni ay confusion. Et bu kenn wax si moom, man dama abonné si moom, man dama bëgg si moom. Fii ku bañ ñu wax si yow, del def lu jub. Sénégal bëri na, on est presque 18 millions d'habitants. Ñu ñëw ñu jàpp ay nit, nit yooyu cité Pape Cheikh Diallo, cité wuñ ko si faux billet, cité wuñ ko si drogue, cité wuñ ko si mbirum arnaque, dañ ko cité si mbirum góor jigéen. Sama gaay, kii ko cité si mbirum góor jigéen, c'est un banquier, góor la comme moom. Arrestation bi fii la doore. Arrestation bi, ana photo boobu? Yoruma ko fii. Fii la doore. Arrestation bi fii la doore. Ñett xale góor yi la njëkk jàpp. Ñii la ñu njëkk jàpp. Ñii bañ leen jàppee, ñoom seen bopp dafa am ku dëggal ne man de kii dama doon tëdd ak moom, ndeke wàll na ma sida. Gendarme yi ne sida, ñu ne ko waaw sida. Gars yi ubbi enquête, dem yóbbu leen kër docteur, ñu defaral leen ay prélèvement. Bañ leen defaralee ay prélèvement, résultat yi ba mu ñëwee dëggal na ne ñii dañoo am sida. C'est la enquête bi di ubbeeku. Waaye yow nooy amee sida di dem di tëdd kii di wàlle? Ñu ne ah, am nañ ko ba pare. Si noonu la ñuy def enquête, di def enquête, di def enquête ba jàpp 12 personnes. Ci 12 personnes yooyu, Pape Cheikh Diallo si la bokk. Kan moo cëppeel Pape Cheikh Diallo? Un gars bu jàng. Gars boobu tey bu yaayam ñëwee ñu ne ko sa doom bi góor jigéen la, day na du dëgg. Waa ji c'est un banquier. Xam ngeen banquier mooy ñii di liggéey ci banque yi. Foofu cuune du fa liggéey.
Nit ku jàng, ku amee xel, ku amee xalaat, mais góor jigéen la taamu nekk. Kooku moo ñëw cëppeel Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo si boppam, actuellement téléphone am dañ ko téye. Ba ñu ñëwee téye téléphone am, ubbi, gis nañu ay conversation yu doy waar moom ak diggante banquier bi. Pape Cheikh Diallo si boppam, ba mu ñëwee gendarmerie ñu entendre ko, moom weddiwul. Pape Cheikh Diallo mii ay yenn nit bëgg nekk avocat am ci TikTok bi. Pape Cheikh Diallo mii yenn sénégalais bëgg ne bu ko kenn laal. Pape Cheikh Diallo moo toog devant les enquêteurs, ñu ne ko yow waa ji daf la tuumaal ne que lii ak lii ak lii, mu avoué, mu nangu, mu avoué, mu nangu, mu dëggal ne waa ji ak moom ay góor jigéen lañu, dañ doon dund. Pape Cheikh Diallo moo ko nangul boppam. Waaye yéen xanaa nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Xanaa lu ngeen mën a défendre nit, défendre nit, ak lu ngeen mën a layal nit, layal nit, nit kooku taxaw devant les enquêteurs, mu avoué, mu nangu, mu ne kii maak moom dañuy génn. Mais kooku bu ñu leen wanee photom, moom Pape Cheikh Diallo ñoo yem. Moom it am na alal, mais xëy na siiwul. C'est un banquier, un Sénégalais. Te pourtant kooku tey mu ngi garde à vue. Loolu it moo andi keneen nit cëppeel Djiby Dramé. Waa lan moo tax tudduñu Youssou Ndour? Waa lan moo tax tudduñu Ousmane Sonko? Lan moo tax tudduñu Diomaye? Lan moo tax tudduñu Macky Sall? Lan moo tax tudduñu Omar Pène? Lan moo tax tudduñu El Hadj Ndiaye 2STV? Lan moo tax tudduñu Bouba Ndour? Pour yenn sénégalais naan lii affaire de soxor la, mais pas de soxor. Nit ki buñ la jàppee nga jékki-jékki rek tudd nit, même bu doon da ngaa añaane nit ki, da nga soxore nit ki, boo ñëwee gendarme yi jàng nañu lan mooy enquête, dinañu xam ne amoo benn rapport ak kii, sa numéro amoo ko, WhatsApp waxantewu leen, photo amantewu leen. Mais ba ñu ñëwee andi téléphone Pape Cheikh Diallo ak téléphone waa ji, on a vu des messages, gis ay appel. Donc yéen ñi nekk Tamba, yéen ñi nekk France, yéen ñi nekk Amérique, ngeen bëgg défendre l'indéfendable, xaw ma na ko tubaab di waxte. Am na loo xam ne nit mënu ko défendre. Loo nekk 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 naafiq, da ngay ne oh sama waa ji bett na ma. Loolu rek moo war a nekk sa wax. Oh sama waa ji fogewuma ko woon nii. Waaye da ngeen a soxor, da ngeen a bon, da ngeen a añaan, nit ku siiw ngeen. Mais arrêtez, arrêtez. Mbiru góor jigéen, c'est partout dans le monde, question choix la. France fii am na des ministres de la République nëbbatuñ ay góor jigéen la. Amérique am na des multimilliardaires ñu ëpp Pape Cheikh daraja foofu alal, nëbbatuñu ay góor jigéen la. Question de choix la. Yow yaa choisir nekk góor jigéen, yow la, mais loo ci góobee gar ko. Da nga yaakaar ne benn nit day ñëw nekk góor jigéen, taxaw ci télé bi naan góor jigéen laa. Loolu du Sénégal. Bu doon Europe la, ñoom faalewuñu kenn. France fii da ngay gis ay ministre, ay monsieur le maire nangu ne ñoom góor jigéen la, ñoom liggéeyatuñ. Mais Sénégal ñu bëri foofu di ay ministre, ay directeur, ay woykat, ay fecckat, ñii ay góor jigéen lanu, ñii ay lesbienne lanu, mais du ñu génn di ko wax. Xanaa jour Yàlla xaawi seen sutura. Mais ñaata nit ngay jékki-jékki rek ñu ne la Pikine jàpp nañ fa ñaari góor jigéen, mais ñooñu seen yaay buñ ko yëgee nga yaakaar ne du ñu tiit. Sama doom bii ma jur yar ko, kii la ñu jàpp ci mbiru góor jigéen, mënul nekk. Mais gisu leen semaine passée ñu ne jàpp nañu ay soi-disant sëriñ doon tëddeek ay taalibe, jox taalibe ku ne 5000. Pourtant ñooñu dañoo am jabar, seen jabar dina ne sama jëkkër musul nekk si yooyu, et pourtant dañ leen jàpp flagrant délit, fekk fa ay capote ak ay lubrifiant. Ñaata yoon nga dégg ñu ne la armele ca Wakaam wala armele ca Yoof fekk nañu ay góor jigéen tëdd ci wet bi, ñu jàpp leen, ay gardien jàpp leen. Pourtant ñooñu seen frère ak seen sœur dañuy ne Yàlla tere, Yàlla tere, Mamadou mënul nekk góor jigéen, et pourtant góor jigéen la, moom moo ko bëgg. Choix la, choix, question de choix la.
Nit ki nag, li nga choisir ba nekk ko, bu la si dara fekkee, waaye nag bu kenn naan da ngay nekk avocat nit kooku nag, sincèrement parler, sama gars yi, Pape Cheikh Diallo yorelelu nit 100 francs ca Sénégal ba nit kooku di ko añaane, di ko soxore. Pape Cheikh Diallo xeexut ak kenn ci TikTok bi wala ci YouTube bi ba nit di ko ñëw di ko coller motif, di ko soxore. Amul. C'est parce que lu mu doon dund la en cachette, parce que bu fësoon du baax si moom. Et pourtant bu ngeen rappelé woo Kouthia, ay at ci ginnaaw am na audio yu mu génnee woon doon confirmer ne góor jigéen la. Yéen ñëpp da ngeen saaga ndey Kouthia. Waaw, Kouthia ban intérêt la am mu ñëw di wax ak nit di naan Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Amutoon si intérêt, mais daf si amul lu ko wóor. Mais ba ko Kouthia waxee, yéen ñëpp da ngeen saaga ndeyam. Pourtant Kouthia du xale. Kouthia eenalul Pape Cheikh Diallo. Kouthia amul règlement de compte ak Pape Cheikh Diallo. Nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Sëy na xaw ma ñetti yoon muy tas. Gis nga gaay yi ci biir milieu bi, gaay yi dañuy xamante mais duñ ko fësal. Gaay yi dañuy xamante lu xew mais duñ ko fësal. Mais xoola, jën bu nëb yàgg-yàgg xeeñ. Jën bu nëb yàgg-yàgg xeeñ. Milieu bii lu ne nga si gis. Ñii ay lesbiennes lañu, ñii ay góor jigéen lañu, ñii ay trafiquant lañu. Moo tax yéen ñii sunu borom teg pauvreté, ngeen di yeewu di ñuul kurung, di tilim, di xasaw. Sant leen borom bi bu baax a baax a baax a baax, parce que am na yenn alal yoo xamante ni dee si xiif sax daf koy gën. Te Sénégal nag foofu lañ toll. Yenn soi-disant borom daraja yi, ñooñu la ñu yëkkati. Yow boo nekkee ab banlieusard, ab néew di doole, ab jaaykatu café Touba, da ngay ñëw di wax ak nit sax mu dumóoyu la, doo am baat ci réew mi. Te pourtant yaa gën ñu bëri ci biir Sénégal. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñaata nit ci biir Sénégal ngay gis ñuy jaay drogue? Ñaata nit Sénégal ngay gis ñuy def blanchiment d'argent? Ñaata nit biir Sénégal ñu nekk ay lesbiennes? Ñaata nit Sénégal ñu nekk ay escorte girl la, xaw ma lu ñu koy tuddee, ay jigéen yuy tuddee ay mannequin? Kenn ñemewu leen tudd. Chaque jour ñu ngi Dubaï, ñu ngi Angleterre, ñu ngi Russie. Tubaab yi di leen di juutal, di leen jox seen xaj yi ñu leen di juutal, ñuy tabax ay immeuble biir Sénégal. Ngeen toog nan waaw waaw, man fan si kii laa. Lu muy liggéey? Ban entreprise la leen woon biir Sénégal bay war a mën a tax muy dawal oto 50 millions? Ban liggéey kay la leen won ne maa ngi liggéey fii ba muy mën taxaw di ne kër gii maa ko moom? Ban liggéey la leen mën a won ba le chaque jour maa ngi Dubaï, maa ngi Argentine, maa ngi France, maa ngi Amérique? Ay escorte lañu, dañuy ñëw di maru tuunu tubaab bi, ñu leen di fay alal gudul jeex, te fees na dell ci biir Sénégal. Mais kenn ñemewut wax, parce que boo waxee, xam nga lu Sénégalais yi di wax: da ngaa soxor, da nga añaan, kii Kaliphone ak a bon. Sénégal googu lañ toll. Sénégal googu lañ toll. Sénégal goo xamante ni boo amee sa dëgg ñemewoo ko wax. Mais Sénégal gee lu bon ak fa bëri. Ñii ñuy jàpp ci drogue yépp, déggoo leen ci doomu banlieue bi, nit ñu xiif ñi, déedéet. Ci soi-disant borom daraja yi nga koy dégg. Te pourtant ñooñu la ñu gën a jox respect ci biir Sénégal. Déggu leen ma de, ñii tuddee seen bopp borom daraja ñooy liggéey ci blanchiment d'argent yi, ñoo yore ci xaalis bu lewul bi, ñooy katt ci caga ji, ñooy jël caga ji li leen yóbbu partout dans le monde. Mais kenn ñemewu leen tudd. Mais yow boo nekkee jaaykatu mayonnaise, yow loo def tey ñu téegal sa lu bon. Billaahi, parce que dama xam ne problème Pape Cheikh Diallo bii, ma gis yenn TikTok, yenn nit naan non, bàyyi leen xaawi sutura. Mais ñaata yoon la ñu jàpp ay nit Pikine, Caaro, Yëmbal, Kër Massar, defeere leen procureur, ñu ne dañ leen toppee mbirum góor jigéen, te musu leen wax bàyyi leen xaawi sutura. Te pourtant bu ñu taxawee tribunal, dañuy ñëw juger, procureur toog, avocat toog, gendarme toog, journaliste yi toog, ñu jékki-jékki ne Tafa Ndiaye présent, mu ñëw taxaw devant tout le monde. Ñu ne ko yow dañ la bett ak yow Daouda, waaw nii kana ñu juger leen. Lan moo tax newu leen woon ñooñu suturaal leen ñooñu? Mais comme Pape Cheikh Diallo la, may gis ay nit yuy def ay faux communiqué.
Dinaan du moom, dañoo jaawale tur bi. Ngeen di duul. Ban jaawale tur? Lan moo tax ngeen di layal nit, di fenal nit, di baakaar? Ñii si waxoon yëpp, depuis suba yéen a ngi dégg ñu naan il est libéré, il est libéré. Waaw, il est libéré. Gis ngeen vidéo am wala post Facebook am mu ne alhamdulilah? Da ngeen ko gis? Da ngeen woo ko téléphone ba mu décroché? Woykat ba ne woon na bul dégg daa di gëm. Gis nga, ku nekk si lu bon, sunu borom jour bu mu lay weer, bul sonal sa bopp. Bu dee xaawi sutura moo am, sunu borom moo njëkk xaawi sutura, parce que ñii si lu ñu nekk si lu bon la, mënoon na leen suturaal ba kenn du mën a gis seen lu bon, mais borom bi moo xaawi seen sutura, moo bëgg woon askanu àdduna ki Sénégal. Ñii ngeen topp yaakaar ne ay borom daraja lañu, ay borom yax yi rëy lañu, ñii duñu salaamaaleykum, duñu ay royukaay, duñu ay nit yu baax. Barke alxuraan. Déggu leen ma de, déggu leen ma de. Sunu borom mooy xaawi sutura yi. Ma gis yenn dof du Pape Cheikh Diallo, xanaa am ngeen gàcce? Waaw, du Pape Cheikh Diallo na def vidéo, du Pape Cheikh Diallo woo leen ko téléphone, du Pape Cheikh Diallo xam ngeen këram non, du Pape Cheikh Diallo na TFM bind communiqué daa di ne des rumeurs circulent. Da ngeen ko gis ci TFM, da ngeen ko gis ci RFM, da ngeen ko gis ci Sen TV, da ngeen ko gis ci Walfadjri, da ngay gis ñoom ñu démentir. Benn kalifan bu dëgër fit la rek daa di bind rek, amul signature, amul dara, mu daa di xam nga sénégalais moom dafa gaaw a partagé, sénégalais dafa gaaw a partagé. Benn kalifan mooy toog këram daa di bind communiqué ne gars yi suba ba léegi yéen a ngi dégg ñu ngi wax benn tur Pape Cheikh Diallo, du moom. Ma yónnee ko benn nit, nit kooku yónnee nit, nit kooku yónnee nit, nit kooku yónnee nit, mu daal di tas si àdduna. Noonu la demee. Mais dem leen ngeen xool ndax rajo Futurs Médias am na communiqué bu ñu fa bind naan y a des rumeurs qui circulent, on a joint Pape Cheikh Diallo tout à l'heure, mu ngi këram tëdd. Du ngeen ko gis. Dem leen page Facebook Pape Cheikh Diallo wala compte TikTok Pape Cheikh Diallo, ngeen xool ndax dugal na story tey. Te pourtant Pape Cheikh Diallo mu ngi compte TikTok, man sama ami la TikTok, wax dëgg fa yàlla. Dem leen xool story am ndax dugal na tey, du ngeen ko gis. Léegi fan ngeen sukkandiku ne du moom? Fan ngeen sukkandiku ne du moom? Photo bi Pape Cheikh Diallo ngi ne le sëgg, gis ngeen ko doq bi lu bulal yi, gis ngeen ko, gis ngeen photo bi, gis ngeen Pape Cheikh Diallo mu ngi ne le ci angle bi, parce que bañ koy photo gënul sénégalais yi gendarmerie photo bi gendarmerie moo ko def. Gis ngeen, excusez-moi, ñii ñu ngi naan moo sol yére bu noir bi ni wane doq bi ne noir bi la, en noir. En noir la. Ba de toute façon bu ngeen demee brigade de recherche bu Kër Massar, bu ngeen demee gendarmerie Kër Massar, Pape Cheikh Diallo ngi foofu. Gis ngeen Pape Cheikh Diallo ngi foofu. Ok, léegi ma liiral leen yenn journal lu ñu wax. Journal benn bi lu mu bind mooy l'animateur de la TFM Pape Cheikh Diallo arrêté dans le cadre du démantèlement d'un réseau d'homosexualité présumée. La brigade de recherche de compagnie de la gendarmerie de Keur Massar a arrêté hier, vendredi, Pape Cheikh Diallo, présentateur de l'émission Quartier Général. Selon les informations exclusives de Seneweb, l'animateur de la TFM serait impliqué dans un vaste réseau de présumés góor jigéen. De son vrai nom, Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, âgé de 44 ans, l'animateur a été dénoncé par le banquier Doudou Lamine Dieng. Doudou Lamine Dieng moo boole Pape Cheikh Diallo. Après l'arrestation de ce dernier, Celui-ci a confié aux enquêteurs qu'il vivait en couple avec l'animateur incriminé. Lors de son interrogatoire, Pape Cheikh Diallo aurait reconnu les faits qu'ils ont reprochés. Maanaam Pape Cheikh Diallo, bañ koy déglu, moom ci boppam nangu na, dëggal na. Xanaa loo bëgg nekk avocat wu nit, loo bëgg nekk fenkatu nit, nit kooku taxaw ne dëggal na moom la. Léegi loo si mënati? Pape Cheikh Diallo, selon journal bi, Pape Cheikh Diallo nangu na, nee na lu ñu koy toppee moom la, lu ñu koy tuumaal moom la. 12 arrestations, dont sept porteurs de VIH au total. Si 12 personnes yi ñu arrêté, juróom-ñaari nit danoo amee jàngoro bii di sida. 12 nit la ñu téye, 12 nit la ñu téye, mais juróom-ñaari nit yi dañoo amee sida. Waaw, mu ngi noonu. 12 arrestations, dont 7 porteurs du VIH au total. Les gendarmes de la brigade Ressa ont arrêté 12 individus. L'ensemble des mises à cause était placé en garde à vue pour association de malfaiteurs, acte de contre nature avec transmission du volontaire, sida par rapport sexuel. Mu ngi noonu. Le procureur Saliou Dicko, chef du parquet de Pikine Guédiawaye, a été informé des faits. L'enquête poursuit. Donc mu ngi noonu. Ok, ci noonu tamit si la ñu jàppaale tubaab bii. Gis nga tubaab bii, tubaab bii français la, moom it dañ ko teg loxo. Moom it ci biir Sénégal gee la nekkoon. Ok, France fii la nekkoon di manipuler ay Sénégalais yu amee feebaru sida, di tëdd ak seeni ay moroomu góor, ñuy jël vidéo yooyu di leen koy yónnee. Léegi Interpol, police français Interpol moo jàpp tubaab bi, dig jàpp ñii nekk foofu ca Sénégal. Mbir mi fu mu ne nii Sénégal daal, boo bëggee dégg-dëgg, Ivoiriens yi liggéey nañu, Maliens yi liggéey nañu. Sénégal, mbirum góor jigéen beeg mbirum lesbienne bi mu ngi mel ni tullek male. Koo yaakaar ne du góor jigéen mooma, koo yaakaar ne du lesbienne mooma. Na ku ne nag delloo siwaat sa xel. Mu ngi noonu. Bañ leen jàppee tamit, capote yi bëri na fa lool. Gis ngeen ñii, bañ leen jàppee, bañ leen fekkee foofu, mooy ñoom Pape Cheikh Diallo ak seeni nit ñi. Lii paquetub capote la, gis ngeen, gendarmerie moo photo lii. Gis ngeen capote yi ak lubrifiant yi, gis ngeen lii la ñuy diw seen tuun yi. Gis ngeen lii yëpp, gendarmerie moo ko teg loxo. Waaw, ak ay comprimé yu ñuy nelaw, gis ngeen ko, yii di leen di jox doole, yii yëpp gendarmerie moo ko teg loxo. Waaye léegi gendarmerie ban intérêt la am di ñëw di jàpp Pape Cheikh Diallo ci lu nu amul preuve? Gendarmerie bu Sénégal ban intérêt la ñu am ak ban règlement de compte la ñu am ñëw di teg loxo Pape Cheikh Diallo si lu nu amul preuve? Gendarmerie nationale nekkul ennemi Pape Cheikh Diallo. Gendarmerie nationale xamul kii Pape Cheikh Diallo la, kii Mamadou Ndiaye la, kii Koumba Diouf la. Dañoo jàpp ni ñun ñëpp on est des citoyens. Citoyen bu wàcc yoon, yal bi day dal sa kaw. Loolu il faut mu leer, parce que c'est pas la première fois gendarmerie nationale te ay góor jigéen. Te yéen ñii si wax yépp tey kenn kenn du wax. Ah, ñooñu nañu leen jàpp tëj leen, mais bu ñu nee Pape Cheikh Diallo la, déedéet, du moom. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Pour rek ngeen xam degré yenn Sénégalais yi. Bu ñu jàppee Kaliphone war nañ ko jàpp, mais bu ñu jàppee Pape Cheikh Diallo kenn waru ko jàpp. Pour quelle raison? Est-ce que gendarmerie nationale danoo am règlement de compte ak Pape Cheikh Diallo? Ñoom dañ koy suivre, dañ koy suivre. Xanaa lu ngeen am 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 yërmande, mais ëpp leen yërmande sunu borom. Lu ngeen am am yërmande si doomu aadama, ëpp leen yërmande si sunu borom. Pourtant souvent sunu borom da ngeen di dégg ñu ne si charia bu nit sàccee dañu war a dagg loxo bi. Te pourtant yéen bu ñu jàppee nit, e waaye nañ ko baal, e waaye nañ ko baal. Yéen yéenay ñan? Yéen yéenay ñan? E waaye nañ ko baal bi yépp day fekk bu dee nit bu ngeen xam la, day fekk muy seen nit. Mais bu dee benn Kaliphone la, neexu leen, nañ ko tëj ci kaso bi, na dee ci kaso bi, Kaliphone sonal na nit ñi, fàtt na nit ñi. Waaye bu dee nit bu ngeen bëgg la, e waaye deful loolu, e waaye kii dañ ko soxore, dañ ko iñaane. Pour quelle raison?
La loi est là pour tout le monde. Ku wàcc yoon, yoon day dal sa kaw. Loolooy dëgg. Loolu il faut sénégalais yi dugal ko seen biir bopp. Loolu il faut sénégalais yi dugal ko seen biir bopp. Ñu xam ne muy Pape Cheikh Diallo, Mamadou Ndiaye, Koumba Diouf, y a plus de 5000 personnes ci kaso bi. Pape Cheikh Diallo gënul ñooñu. Camp pénal bee Ndella Madior Diouf, Pape Cheikh Diallo daf ko gën. Ndella Madior Diouf pourtant bañ ko fi jàppee dañoo won ñëpp ne jàpp nañ ko, mu ngi ci kaso bi, def na 2 at lak lu teg. Léegi ñu ne benn Pape Cheikh Diallo, ñu ne non non, nit ñi dañoo soxor. Mais xanaa bu soxor amee, peut-être Kaliphone moo soxor comme ni ngeen koy waxee, mais gendarmerie nationale soxorul. Commandant de la gendarmerie kooku dafa jàng, adjudant yi nekk foofu ñooñu dañoo jàng, colonel yi dañoo jàng. Te bu ñu yëgee mbir mi dañ koy yëgal procureur de la république. Mais procureur amul dent ak Pape Cheikh, mais procureur xamul Pape Cheikh, nii la koy gisee comme ñëpp. Bu defee lu deful yoon day dal ci kawam. Parce que tubaab bi xaw ma, nul n'est au-dessus de la loi. Gis naa nag sànq ba léegi ci réseau yenn daggit, ewaay teey leen, ewaay du moom, ewaay tur yi dañoo nduroo, ewaay Pape Cheikh Diallo du moom, ewaay Viviane sama xarit la moo ma woo, ewaay Koumba Ndiaye sama xarit la moo ma woo. Nous on s'en fout, nous on s'en fout. Man kenn du ma woo dama naan Kaliphone. Nit ñemewul loolu, nit ñemewul loolu. Bu Koumba Ndiaye defee ñu taf ko, bu Pape Cheikh jafee bu ko kenn taf, nit ñemewul loolu. La loi pour tout le monde. Ok, pour ngeen xamee ko noonu. Léegi nag peut-être am na yenn nit yu bëgg intervenir. Maa ngi jël quelques personnes, ma déglu lan ngeen xalaat en attendant ci lii ñu waxtaane tey. Ok, maa ngi jël quelques personnes ngeen wax seen xalaat ci lii arrestation bi. Waaye ngir Yàlla rek, bu fi kenn yëg naan du moom, dañoo jaawale tur yi. Ku ko wax dama lay wàccee, doo sax eggali. Loolu moom ku ko wax doo eggali. Ay tey lee nag yi kenn xamut loolu da ngeen koy waxee ci gendarmerie bi ko téye. Maa ngi leen di jël nag benn benn. Waaw. Bisimilah sëñ Ousmane. Ousmane wàcc na. Ma jël quelques personnes yu bëgg wax seen xalaat ci mbir mi.
Maaleykum. Maa ngi déglu live Maa ngi déglu live bi, am na solo macha Allah, parce que info yu bari ñun biñ ko déggee sax gëmuñu ko woon, mais le fait que yow dugg nga ci taal nga sa panel rek, ñun dañ lay gën a jox confiance, parce que yow doxoo ci lu ñàkk fayda, te xam nañ ne carrément boo demee bay génnee sa gémmiñ, li ngay génnee dina leer te di nga ko teg fu leer.
Miel ñu ngi lay déglu.
Mais man ce qui m'a fait mal mooy du ñoom sax, ñoom ñooñu nga xamante ne ñoo nekk au top, nekk ci kaw, ñu xam leen ñu fës. Man li ma metti mooy ñoom mineurs yi nga xamante ne tey ñu ngi ci biir vidéo yooyu à l'heure actuelle, ñuy wax ni xale yi ñoom ñenn ci xale yi am nañ feebar bi. Léegi man damay xam ndax enquêteurs yi ñoom dañu pare débarquer sur le terrain pour def recherche pour téye mineurs yooyu, wala il fallait que ñu dem chaise bi au fond ci kaw pour mën a àjji ponkal yi soog a ñëw ci mineurs yi. Parce que loolu aussi traumatisé na ma carrément. 12 personnes ba pare ñu ne la y a des pédophiles yoo xamante ne aussi ak ay vidéo yoo xamante ne ay xale mineur ak suñu dëkk bi nga xamante ne Sénégal, ñu xam ne troisième premier âge yi croissance bi yëpp sont des petits enfants. Ñu gis ni tey suñu avenir doom mu ngi nekk en danger. Kon ñun ci ban point la ñu war a taxaw, ñun askan bi, ñun yaay yi, ñun famille bi? Man loolu moo ma traumatisé instant yi, te loolu yëpp maa ngi koy xaar ci yow. Merci beaucoup.
D'accord. Bu dee yaa ngi may dégg, bu dee yaa ngi may dégg, jërëjëf ci li nga wax, am na solo. Mais pour ma bëgg la leeral li ma jot a gis ci enquête bi, fu mu ne nii enquête moo ubbeeku. Képp koo xamante ni sa loxo takk na si mbir mi, da ngay wuy ji procureur.
Ak ku mënti doon. Boo bëggee dégg-dégg mbir mi am na depuis il y a 3 jours la ñu arrêté ñett nit. Ba tey ñu ngi ci 12, donc xaar leen 13 wala 14 wala 15 mu avancé. Am na koo xamante ni ab tubaab la, mu ngi woon fii ci France, am alal bu dul jeex, am ay bien foofu ci Sénégal, nekk multimilliardaire. Yoon teg na ko loxo, Interpol moo ko jàpp. Ba ko Interpol jàppee, dig jàpp na. Loolu bokkut ak ñoom Pape Cheikh Diallo bi, loolu beneen cas la. Fu ne nii kaawu góor jigéen moo bëri ci biir Sénégal. Bu ngeen xoolee semaine passée, am na ñu mel noonu ñu jàppoon ci mbirub góor jigéen. Fu mu ne nii loolu faw mu jeex ci biir Sénégal. Bisimilah, maa ngi lay déglu sa dernière, keneen ñëw.
Ok, en tout cas sama dernier daal, de toute façon famille bu nekk actuellement Sénégal ñëpp, ñun ñëpp laa wax, ñun ñëpp a choqué wu. Mooy li ma la wax rek, ku ci nekk tey yaa ngi ciy xaar sa mbokk. Le fait que ñu ne 12 yi jot nañ génn te enquête bi lancé nañ ko pour rattraper waat yeneen personne. Kon muy man di sama morom di sama doom, à tout moment surprise mën na am. Te lu mel ni dafa mel ni ñun pendant des années ñu ngi xeex ci lu mel ni ba tey lii Yàlla def ndogal ñëw këpp suñu kaw. Kon ñun Sénégal ni Afrique tey, surtout Afrique l'Ouest, ñu ngi ñuy xoolee beneen xar-xaru kanam. Ñun bu ñu xaarutoon ñun ci suñu jëmm ji. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Loolu rek moo ma choqué depuis ce matin. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, merci. Diop bu Makki, bisimilah.
Waaw, nuyu naa la Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la ziar, ñu nekk ci kaw live bi yëpp vraiment.
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Ni ko ñëpp amee rek, vraiment l'heure est grave, ndaxte fi mu toll nii muy ki nekk waajur bu góor wala waajur bu jigéen ñi, ñëpp jaaxle nan. Mais nag kenn du yéeg fii di balaame dara, ndaxte lii moom c'est fiable, dafa nekk loo xamante ni bi lu leer naññ la. Yaa ngi dégg, ku ci nekk nag ak na ngay jëlee position, ñii di ko ñaanal Yàlla soppi ko, ñii di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, ku ci nekk am nga ci droit. Waaye pour ma wax ne mbirum góor jigéen fii ci Sénégal tellement que bëri na fi ba jéggi dayoo, te ku ci nekk war nga mën a encadrer sa njaboot te bañ leen a dugal ci yenn yi. Loolu tamit waral na bu information génnee rek di indi mbetteel. Waaye nag maa ngi ñaan justice bi, maanaam nan ci dem ba jeex, nan dem ba ci fond dossier bi te dëgg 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 fa affaire bi jógee. Te nii ñu ko publier nii ban xam ci Pape Cheikh Diallo, keneen ku ci génne ngalawaay buñ ñu ko nëbb, nan ñu ko tegal ci kaw taabal ji, ñu xam ne kii ci la bokk. Bu ko defee yoon def liggéeyam, Sénégalais yi xam ne kat yoon mi ngi def liggéeyam. Buñ ci jógee, ma leen di ñaan buñ ko mënee criminaliser ngóor jigéen, ñu def ko te Yàlla tax, ndax ñoom ñoo ko doon wax. Loolu daal man maa ngi koy sàkku, di ko sàkku képp koo xamante ne bi am nga kaddu te man ko wax ci kaw, ñu wax ne ah criminal, buñ ko mënee criminaliser kat ñun dinañu gënal, ndax gënal gi ñuy gënal am na loo xamante ne bii du yow doomu aadama bi, yow nit simple gi mënoo ko contrôler. Mais du buñ ko criminaliser rek, ñu ci bëri amaana buñ ci nar na dugg sax dinañ ci deltu ginnaaw. Mais vraiment daal sénégalais yi fi mu toll nii jaaxle nan. Sénégalais yi xamatul, maanaam kenn xamatul yow yaay kan, ndaxte mbir mi doy na waar, ndaxte liñ ciy dégg ak yeneen information yoo xamante ne bii ñu ngi koy rumandaat muy ñëw. Nan fexe nag bu buñ kale benn, même buñ ci tuddee beneen leader, beneen ponkal sax, nan bàyyi mu wàcc, ñëpp xamandoo ne ah fii kat la góom bi di feeñe. Man daal wax dëgg si Yàlla loolu lay sàkku, nu yoon def liggéeyam te bu mu ci bàyyi dara. Salaamaaleykum wa rahmatullah, merci Kali.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. User, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah Kaliphone, ñu ngi lay nuyu.
User, ubbi sa micro bu dee yaa ngi may dégg. Bisimilah, waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax, di ziar ñëpp, di wax sànq ba tey ñu ngi lay topp di déglu affaire yi. Waaye nag doy na waar, lii moom doy na waar lool lool. Man nag ñi am jabar, ñi si am jabar nag, seen jabar yi ñoom lan lañ war a def? Ñu yor feebar bi, seen jabar yi nan lañ war a def? Waaw, ak tamit bu fekkee dañoo amoon ay gel, seen gel yi nan lañ war a def? Affaire bi daal doy na waar, doy na waar, fu ñu ko takk daal doy na waar, parce que feebar moom, feebaru sida moom dafa doy waar. Bu fekkee ñoom dañoo amoon jabar, nu nu war a nekkee seen jabar yi après seen jabar yi fan lañ jëm? Waa après bu nu amaatoon gel, seen gel yi ñoom nan la ñuy def? Bu fekkee ñu ngi doon séq ñoom nan la ñuy def? Yal na nu Yàlla musal te Yàlla suturaal ñu. Ñoom ñi si nekk tam, yal na leen Yàlla soppi ba nu bàyyi lii. Ñoom ñëpp nag ñu leen di ñaanal. Kaliphone, jërëjëf, kontaan nañ ci yow, yal na la Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Ousmane, ñëwal.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci
Bisimilah.
Kali, di wax ne mbirum góor jigéen bëri nañ ko, ñu ngi koy tur Sénégal. Te et puis man li ma gën a métti mooy sénégalais Da ngay gis ñu ne diw dañ ko si tudd, surtout biñ ne oustaz lañ ko tudd wala ñu ne imaam lañ ko tudd, dañ ci sawar, dañ koy laayfal, nañ ko jàpp, na yoon daf liggéeyam, na yoon daf lii, patati patata. Waaye bu dee ku nga xamante ni tey nekkul ci domaine boobu noonu, ñu bëgg jël défense pour kooku, pour lan? Pape Cheikh Diallo, ñu ngi koy ñaanal lii Yàlla bu mu ci bokk. Lii maanaam Yàlla mu nekk loo xamante ni tey bu enquête jotee ñu ngi koy ak képp ku ci bokk nag, ak képp koo xamante ni tudd nañ la si ñun lii, kenn yéenu ko kenn, mais yoon mu ngay def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Yoon jàppul ma Samba, yoon jàppul ma Demba. Sénégal bëri na, bëri na, bëri na ñu fa nekk. Pape Cheikh Diallo lañ koy bàyyi leen, mais bu kenn taxaw ne moom la wala ndaw bi si Sénégalais bala ngay xam ne moo ñeme Yàlla, ñeme Yàlla koo xamante ni maanaam day taxaw fële, gisul sax li muy seede, mu ne lii kii li muy wax dëgg la, te tegul ko fenn nag, tegul ko fenn. Waaye barki demoo Ndiaye bañ fi jàppee Binta ak ñeneen ñi, mais kan du Sénégalais ñoo taxaw, ku nekk sa Binta naan lii ku nekk xamoon na ko, dafa waroon a wat affaire jigéen na lii ba nga xamante moom yàgg na. Mais Sénégalais yi nañ bàyyi luñ nekkee, nañ bàyyi luñ nekkee, nañ bàyyi lu ñu nekkee. Kali Sénégalais yi nañ bàyyi lu ñu nekkee. Gis nga nit da ngay wax dëgg, wala bu nekkee li ngay wax leeru la nga noppi.
Mën naa xam lan la Sénégalais def, comme ni ngeen ne Sénégalais nañ bàyyi nuñ nekkee, bëgg naa xam Sénégalais
Waaw, Sénégalais yi mooy comme maanaam bi ñu jàppee imam, comme imam yi wala ñu jàpp oustaz, ñoom dañ naan na yar bi dal, mais bu nekkee dañuy jàpp keneen dañ naan bu yar bi dal. Foofu laa wax ne imam Sénégalais yi nañu bàyyi lu ñu nekkee. Jërëjëf.
Ah ok, maanaam kumba am ndey, kumba amul ndey, ku am daraja daal.
Ku am ndey, waaw kay.
Bu la kenn laal.
Ku am ndey, ku mu amul ndey ci dëkk.
D'accord.
Moom laa bëgg ñu bàyyi.
La Doña, bismillah. Merci beaucoup Ousmane.
Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf Ousmane.
En fait li may wax ci mbir bi mooy Sénégalais yi, bien vrai que dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo, man mi di wax sax dama ko bëgg.
Bismillah.
Ba ma yeewoo suba ba gis nouvelle bi, posé wu naa la question, ku nekk maa ngi koy laaj ndax lii dëgg la wala du dëgg, mais ñëpp mënuñu tofleendoo ci benn personne ni lii moom la wala du moom. Sénégalais yi dafa am loo xamante dañ koy mettre en jeu. Ñooñu wax ni dafa am ñoo xamante dañ ci bokk te dañoo am VIH sida. Bu fekkee Pape Cheikh Diallo si la bokk si affaire mbiru góor jigéen, nañ ko jàpp, na yoon def liggéeyam, parce que yàgg na dañ ñu koy tuumaal ci genre yi. Te nit ki buñ la nee buñ la séentoo si gaalu xaj, fexeel ba bul ci bokk, buñ la fekk nga ciy lekk. Boobu ba léegi ñoo ngi lay topp di wax ni góor jigéen nga, góor jigéen, góor jigéen nga. Bu fekkoon da nga ko commencé woon def, mais nit ñi ñoo ngi la koy tuumaal, nga arrêté ko. Tey jii ñëpp ñoo ngi lay xaar ci quartier général, ñoo ngi lay xaar nga juboo ak oustaz Modou Fall, nga yàq lépp ci benn vendredi. Déjà trahir nga ñëpp, parce que ñoom ñëpp ñun ñoo lay sëntoo foofu ba pare ñun dañ la bëgg. Sénégalais yi koo wax dafa bëgg Pape Cheikh Diallo, kenn mënul gëm lii. Tey jii képp ku nekk soppeeku Pape Cheikh Diallo am nga lu la metti, xool laay waxee, am nga lu la metti. Mais ñi nekk ci mbir bi ba am VIH sida, am na ñoo xamante wàll nañ leen ko. Bu yeboo ñu bari, bu fekkee dañ doon def rapport sexuel non protégé, nañ dem def seen test yi, parce que ñu bari wàll nañ leen, te feebar boo xamante dafay law la. Lépp cas bi képp ku ci takkee, dama bëgg yoon def liggéeyam. Loolu dong laa am ci lu may wax. Merci beaucoup.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Kato bu Kali si kaw, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kali, ça va? Nuyu naa leen, nuyu ñëpp. Waa wax dëgg fa Yàlla dañoo choqué wu.
Bismillah, waaleykum salaam.
Waa dama choqué wu vraiment, parce que comme li nga wax rek, Pape Cheikh ñëpp a ko bëgg vraiment, Pape Cheikh ñëpp a ko bëgg. Li ma si gën a metti nag mooy yàgg nañ di ko tuumal, yàgg nañ di ko tuumal ci genre yi. Donc lii bu buggee doon dëgg, kon dinañ ne nag sénégalais yi vraiment dinañ yokk, mais duñu fen. Te aussi bett nañu baree bari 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 vraiment. Man moom sànq ba léegi bi ma ñëwee dugg sama téléphone, commencé di gis affaire yi, maa ngi ñaan naan Yàlla Yàlla bu mu doon dëgg. Mais comme yow toujours yow laay xaar, bi ma la dégloo laa ne ah, Kali preuve ñëw na. Kali preuve, damaa tiit ba tegaat téléphone bi. Ki ma nekkal moo ne jàppal Kali taal na. Ma ne kon xaaral ma dégluwaat, Yàlla Kali ñëw ne li ma déggoon du noonu. Mais gis nga, vraiment je suis choquée.
Je suis vraiment choquée. Et puis lii mu ngi bëgg a bari Sénégal nag. Boo ko déggee tey si jigéen yi, bu subaa nga dégg ko si góor ñi. Temps wu Binta bi, bi ma ko déggee dama tiit, ma ne Sénégal tamit fu ñuy jëm? Góor ñi ñu bëgg a wax fii, jigéen yi. Man damaa waaru parce que tamit Yàlla sàkk jigéen, sàkk góor, ñii bëgg a taxaw rek ne góor la ñu préféré. Lii tamit, ah, Yàlla nañ si Yàlla musal xale yu ndaw yi, jeunesse bi. C'est vraiment dommage, hein, c'est vraiment dommage, doy na waar trop. Na nit ñi dem si jigéen yi tamit, jigéenu Sénégal yu jekki yii ñu bëgg a préféré góor rek. Ah, ak sida bi ñu siy wax ak lu kenn xamul nar a yàq jeunesse bi, doy na waar trop, doy na waar trop. Yal nañ si Yàlla musal vraiment. Pape Cheikh moom bett na ma trop trop trop, yal na ko si Yàlla génnee daal.
Merci beaucoup. Maam, ñëwal.
Waa Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu li lay seetaan ñëpp. D'abord di rafetlu sa liggéey fan yi sax, taxawaay ci réseaux sociaux bi, di ci kontaan trop, macha Allah. Yow moom, lu mu metti metti ak lu mu guddi guddi, lu mu lëndëm lëndëm, même ku la bañ tamit wala ku bokkul ak yow gis-gis, na la nangul ne toujours lu fiable nga ñuy jox. Mosoo fee wax dara ba ñu yóbbu la vaar, loolu moom dañ la koy nangul. Ku taxaw fii nag naan ndax Kali li mu wax dëgg la wala du dëgg, loolu mooy ndax xanaa Sénégal jël na Coupe d'Afrique wala jëlu ko. Deuxième point bi fi may ñëw mooy nul ne décide de la loi. Képp koo xamante ne sa loxo dafa taq ci lii te dañ la war a woo. Te Kali, man nag duma xale te ci dëkk bi laa dëkk. Ma lay wax ne la ñi ñu jàpp suñu waxee ñii daanu dinañ bari, xanaa ndax ñoom ñu bañ a wax. Mais bu ñi ñu jàpp, bu fekkee avoué nañu, wax nañu, ah, bu fekkee ne teewuñ seen silence, barki Sëriñ Fallou Mbacke, ñii daanu dina bari. Loolu man maa la ko wax. Deuxième chose bi mooy bu fekkee yow da nga dem ba da nga préféré bëgg a nekk góor jigéen, bul mbubboo jabar, parce que ñu bari ñi nga am jabar te ay góor jigéen lañu, dañuy mbubboo seeni soxna ngir Yàlla ak yonent bi. Su da ngeen di choix benn, da ngeen di choix nekk góor jigéen ànd ak seen moroomu góor, wala ngeen choisir am jabar. Loolu mooy dëgg. Fii nag bu fi kenn protéger kenn, parce que nag fii Sénégal ñëpp a yam, parce que duñ fi protéger koo xam ne ëllëg dafay lor suñuy doom. Parce que man li ma xam bari na, dañuy nekk ay góor jigéen di utiliser ay xale yu ndaw, xale yoo xam ne mënuñu amal seen bopp 5000 wala 10 000 francs, di leen jëndal ay dàll, di leen jëndal ay yére, di leen financer xaalis, di séq ak ñoom. Donte xale yooyu sax, même bu ñu nekkul ay góor jigéen, ñoom dañ leen di jabaroo. Nañu arrêté, s'il vous plaît. Kontaan naa ci yow, ma bañ a guddal. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Maam, ñëwal ki suuf, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum Kali, ñu ngi lay nuyu di siyaar bu baax a baax, di amati fierté ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk Dalifort, xam la, xam la ci dëgg ak jub. Kon tey loo mus a wax rek, ñun teg nañ suñu bët, ñi ñuy dëkk Dalifort xam la. Ah, di ñaawlu lii quoi, di ñaawlu lii trop, di ko ñaawlu ba ci kanamu Yàlla, parce que dañuy jàpp ni suñu xel ni dañoo am ay doom, am ay njaboot. Kon lépp loo xam ne ñu ngi koy dégg ci loo xamante ni fii ci réew mi la, d'abord balaa ñoo protéger kenn, dañu protéger suñuy njaboot, parce que xale bi muy dégg di ko gisee la yaakaar ne lu baax. Kon am loo xam ne bu amee fii suñu réew mi, kenn taxaw naan amul. Sénégal bu ko défendre loo xamante dara woo ko ci. Nit ki balaa nga naan li amul, da ngay bàyyi ba def say enquête ba am ci lu la leer nga soog wax amul. Sénégal ku ne xam nga góor jigéen mu fi mel, mu ngi fi ne ci pëni galañ bëri na fi nag. Sekk nag gis nga àdduna bi dafa nekk fu ñu dafa toll foo xamante ni, ah, barki Serigne Bamba, gis nga góor ñi ñuy xasee dañoo ñaaw ak dañoo ñuul, nañuy sant Yàlla bu baax a baax. Diine lu wax dafa yomb, bépp góor bi jigéen, jigéen lu góor jigéen nga, moo xam ñu bett la nga nekk góor, ñu ñàkk loo bett ak moom. Mais jamono yi toll nii da nga gis góor boo xamante ni barki bam tuwaa moo gën a jigéen, moo tax sa jigéen koo boo tax ne ko góor jigéen nga mu mer. Nañ bàyyi suñu caaxaan yi. Góor jigéen du fi mus a dagan te kenn du ko fi mus a daganal. Amul fenn fu mu daganee, du ci bible bi, du ci alxuraan, du ci lenn. Waaw, li am nag na ci yoon def liggéeyam. Amul ma sàmm, amul ma demba. Fii boo siwee doo góor jigéen, boo siwul góor jigéen nga. Pour lan? Waaye nañ may nit ñi jàmm. Waaye lii doxal nañ ko doxal, yoon def nañ yoon def liggéeyam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Kale, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf maam Cheikh, kontaan nañu, merci beaucoup. Big Sario, ñëwal. Big Saro.
Ñoo ngi leen nuyu di la siyaar, di kontaan trop si ni ñu jëlee si live bi. Bon, man benn côté laay rebondir, mooy que Kali, dëkk bi dafa am loo xamante ni dañ nekk di ko négliger. Fii état laïque la, maanaam religion moo fi nekk. Ñun dañoo war a fonk suñu askan, maanaam suñuy autorité, ñun ñu gën a xam li ne di xew si dëkk bi, yenn publicité yi, yenn fonds yi fi muy jóge.
Xam nañ bu baax autorité yi la moo nekk di xew si dëkk bi, mais am na yoo xamante ni dañoo nekk di ko bàyyi muy jàll. Muy lan? Da ngay nekk Europe bi, xam nga tubaab bi léegi lan lañ lay wax? Léegi Sénégal dañ la koy wax nii, dañ naan léegi Sénégal seen dëkk boobu noonu, ñun bu ñu bëggee dem vacances lii ak lii dañ fay dem te dara du xew. Mooy que wàllum góor jigéen bi dañ ko nekk di ko négliger, nañ ko criminaliser. Man de lenn xam naa ko, man nañ ma xas si bëgg jigéen, waaye sama moroomu góor kat yi bu mu ko naree tiim, Yàlla naa gën a yées. Waaw Kali, waaw, ñu ngi wax tamit benn affaire quoi, ñu ngi kontaan tamit ci sa liggéey quoi, muy ci sa dëggu. Bu la neexoon nga bañ a taal sa live nga naan Pape Cheikh Diallo xam naa ko wala lii ak lii, mais da nga jël sa live taal ko. Yenn gaa yaa ngi fii nii ci showbiz bi lañ bokk, defuñu ko parce que tey jii nii dañoo nekk di na ma na ngeen ma baal, dañoo nekk di maral taat yenn gaa yi, moo tax duñ ko def. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal encore une fois. Suñu dëkk bi nañ protéger suñu jeunes yi, nañ protéger suñu ndawu dëkk bi, bàyyi yenn xel ñoo ngi pervertir. Ñoo ngi ñaan ñëpp, ñoo ngi ñaan ñëpp, ku nekk nga jël sa matukaay parce que jamono ji neexul. Ku la gën a jege bu ko wóolu, ku nekk na nga jug ci sa bopp. Waaw, merci beaucoup Kali.
Jërëjëf, merci beaucoup, jaajëf, kontaan nañu. Balaa Linguère di jël micro bi, ma am lu ma si bëggoon a dolli pour yéen ñi doog a ñëw léegi. Man ba may ubbi sama plateforme, dama ko tuddee Rien que la vérité. Man muy Pape Cheikh ak Mamadou Ndiaye ak Koumba Ndiaye laay yemale parce que on est tous des Sénégalais. Donc mënuma comprendre bu benn Tafa Ndiaye defee ñu ñëw ne nañ wax si moom, bu benn Kumba defee nañu wax si moom, mais bu benn borom daraja defee nañu noppi. Déedéet, loolu du ci Kaliphone, loolu c'est pas bien. Bu ñuy noppi nañu noppil pour ñëpp, bu ñuy noppi nañu noppil pour ñëpp. Encore une fois, bu ñu amee dara lu ñuy wax, bu ñu wax Kaliphone, nañu wax waa gendarmerie Kër Massar bii teg loxo Pape Cheikh Diallo, nanu wax waa gendarmerie Kër Massar bii teg loxo Djibi Dramé, nanu wax waa Kër Massar bii jàpp 12 nit, am si ay étudiants, am si des banquiers. Gis nga, naafeq dafa war a jeex ci biir Sénégal. C'est pas la première fois ñu jékki-jékki ne jàpp nañu ay góor jigéen ci biir Sénégal. Yàgg ngeen dégg ñu ne jàpp nañu góor jigéen Parcelles Assainies. Da ngeen di toog ci TikTok bi yéen ñëpp naan góor jigéen ñi kay dañoo bëri ci réew mi, góor jigéen ñi kay. Yàgg ngeen dégg ñu ne Pikine jàpp nañ fa góor jigéen, góor jigéen ñi kay dañoo bëri ci dëkk bi, góor jigéen ñi kay. Ngeen jékki-jékki de Tambacounda jàpp nañ góor jigéen, góor jigéen ñi kay, góor jigéen ñi. Waa ngeen dégg tey ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo. Non non, du moom, dañoo jaawale tur yi, mënul nekk Pape Cheikh Diallo, bàyyi leen yàq der, patati patata, di wax ay wax yi daanu ci saret. Il faut que vous arrêtez, il faut que vous arrêtez encore une fois. Ñun nekkunu fii di foo. Man awma benn dent ak Pape Cheikh Diallo, sama ami TikTok la. Pape Cheikh Diallo am na 2 millions et quelques abonnés. Ñeen ñu bëri ñuy défendre Pape Cheikh Diallo abonné wul si yéen, man dafa abonné ci man. Ok, Pape Cheikh Diallo xam na kuy Kaliphone, daje nañu Paris, ñun nuyonte. Mais loolu signifie pas bu dëgg naree jóg ma ne kii Pape Cheikh Diallo du ma wax sama dëgg. Kon naa fekk ngay doon. Gis nga, dëgg boo koy wax, bu dalee Momadou na ko dal, bu dalee Paate na ko dal. Mais sama dëgg bi xaaral ma ko Momadou, mais bu naree dal Ibrahima bu ma ko wax parce que Ibrahima sama mbokk la. Loolu mbirub naa fekk la. Dëgg yettu sunu borom la, Yàlla moo bëgg dëgg. Kum mënti dal na ko dal, même bu dee sa baay na ko dëgg bi dal. Pape Cheikh Diallo, c'est un simple animateur, un simple citoyen bu nekk ci showbiz bi. Bu ma toogee ne apportelul dara Sénégal, ñu bari dinañ ma mere, mais lan la apportel Sénégal? Lu mu am, yére la koy jënd ak dàll, dem hôtel, filmer vidéo. Ñu bari nag dinañ ma ne Kaliphone, yow it loo apportel Sénégal? Apportelu ma dara Sénégal, mais dama bëgg encore une fois ngeen bàyyi di défendre ay nit ci ay fen. Nit bu nekkee ci fen, nee leen ko bëgg naa ko trop, mais lii moom duma ko ci défendre. Ok, kii nee na lu si sa yoon jësi, lu si sama yoon moo tax ma bloqué sa règle ndey, comme da nga abonné, xaar ma bloqué sa data ndey nga tëb. Loolu moo si sama yoon. Du gis ngeen doomu cagay nee na lu sa yoon, te gis naa dafa abonné woon. Live bi moom ca chinois yi nga koy seetaani jee, incha Allah.
Bu doon benn Tafa Diouf lañ fi tafoon, ne Tafa Diouf bi góor jigéen la, Kaolack lañ ko jàpp, dañu ne Tafa Diouf kii nañ daqaar ndeem, kii nañ ñef ndeem, doomu sarab ndeem yi, góor jigéen du fi am doole. Mais comme ñu ne Pape Cheikh Diallo, ñu ne lu sa yoon. En mbirum góor jigéen, chaque jour sénégalais def si débat, nga ne lu sa yoon. Bloqué seen ndey rek. Man moom ku ma xamul dégg na ma. Ñu bari ñu ngi may suivre fii, gis nañ ne bloqué naa seen ndey ci beneen compte bi. Bii beneen compte bi la, compte bu ndaw bi la. Bloqué rek, man awma problème. Pape Cheikh Diallo bii ngeen di layal suba ba léegi, ngeen naan Pape Cheikh Diallo du moom, dañoo jaawale tur bi. Waaw, ndax gis ngeen Pape Cheikh Diallo def vidéo ak lu toll ni samedi? Lu toll ni samedi, Pape Cheikh Diallo deewul. Bu ay nit toogee ci réseaux sociaux, Seneweb bind, YouTube bi journaliste yi nekk di wax, TikTok bi ñëpp nekk di wax, mais Pape Cheikh Diallo lu ko tere def benn vidéo bu ndaw ne coucou les amis, maa ngi leen di siyaar, maa ngi si sieste, aw ma jotu nooni? Na ko def, na ko def. TFM bi muy liggéey, mais nanu génnee communiqué wala journal 17h 18h, jékki-jékki ne y a des rumeurs qui circulent sur les réseaux sociaux qui disent que Pape Cheikh Diallo a été arrêté, c'est archi faux. Da ngeen ko dégg? Damay laaj ndax da ngeen ko dégg. Waaw, lan moo tax kon ngeen bëgg ñëw weddi fii ne Kaliphone du Pape Cheikh Diallo? Yéen est-ce que ay nit ngeen? Gendarmerie bu Kër Massar moo ko teg loxo. Gendarmerie ban dans la am ci Pape Cheikh Diallo di ko teg tuuma wala di ko soxore? Dafa def lu tafuut, ñu teg ko loxo comme yeneen sénégalais 12 personnes yii ñii. Pape Cheikh Diallo kan la gën fii ndey wala kan la fi gën bàyyi si ñii ñu taf nii? Si ñii ñu taf nii, Pape Cheikh Diallo kan la fi gën ndey wala kan la fi gën bàyyi? Wala yow bu dee bëgg nga Pape Cheikh Diallo gën sa ndey, gën sa baay, yow la. Mais mënuñu yeneen sénégalais bu ñu defee yoon teg leen loxo, ñu affiché leen, mais bu dee Pape Cheikh Diallo bu kenn wax si moom. Mais au nom de quoi? Loolu moo tudd naafeq. Linguère, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum waa panel bi, maa ngi leen nuyu. Kaliphone, ziar naa la, di rafetlu aussi sa taxawaay ci li ngay doxee ci TikTok bi. Man affaire bi dama ko yëgee dama choqué, parce que Pape Cheikh Diallo, wax dëgg Yàlla, man dama ko bëgg sama biir xol, mais bu ma yëgee affaire bi dama choqué. Fii nag amul ku ma am ndey, amul ku ma am ndey, ndax góor jigéen dafa nekk lu nga xamante ne baaxul ci askan. Képp kuñ si wat, kuñ si jàpp, dañ laa war a jël teg la, yar la, yoon dafa war a def liggéeyam. Man de bëgg naa ko ba fi ba si kanam Yàlla, mais lii ñu koy jiñ, bu fekkee dëgg la te moom moo ko def, na yoon def liggéeyam. Te ci lu ci gën a pire mooy affaire VIH sida bi ñu ci wax, ndax tey jii nga wàll kii sida, kii dem tëdd kii, kii dem tëdd kii, mais ñoom xooluñu si doomu jàmbur ñi yi ñuy nar a yàqaat ci biir Sénégal. Ñaata sénégalais instant yi kon seen vie ñoo nekk en danger, ndax VIH sida dafa nekk lu nga xam ne dafay wàlle. Te ñoom bu fekkee sept personnes yi ñu ko am yëpp, ñii am nañ jabar, ñii am nañ ñaari jabar, ñii ñi ngi am ay gelantu ci àll bi. Tey jii VIH sida bi kon mën nañ ni yemul sax si sept personnes, mais mën na am ne 50 personnes wala 20 personnes, plus de 20 personnes am nañ ko muy circuler, ñuy yàq suñu doomu réew. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaalu trop trop trop. Bëgg naa Pape Cheikh ba fu bëgg yem, mais lii ñu koy jiiñ, bu fekkee moo ko def daal, na yoon def liggéeyam. Loolu la amoon lu may wax, wasalaam.
Merci beaucoup, jërëjëf. Fia, ñëwal. Fia, ubbi sa micro. Compte bi tudd Fia, ubbi sa micro. Daam bu Maam Ndiaye Savon, ubbi sa micro. Khady, ubbi sa micro.
Kale, ziar naa la mon frère. Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Fii nag ñëwuñu fi pour sosal kenn. Lii ñu ñëw nii di ko fi wax si li journaux yi bind, loolu la ñuy ñëw rek pour joxe si sunu xalaat. Sosaluñu kenn fii nag, défendre ruñ fi kenn, taqaluñ fi kenn aussi. Pape Cheikh Diallo nit la, nit ku siiw la. Tey buñ fi tegoon benn baadoola ne moo ko def, ñun sénégalais yépp ay yéeg fii cottal ko lu mag. Kon nag tey buñ ko fi indee, journaux yi bind ci, journaux yi gën a mag Sénégal bind ci, te moom nday mbilli gi ba tey génnul mu setal boppam. Léegi ngeen bëgg na nit ñi duñ ci wax. Moom mooy kan? Moom nit la comme ñun. Lii nekk réseau bu mag, Kaolack am ñu ñu fa jàpp, Dakar am ñu ñu fa jàpp. Ñooñu ñu jàpp noonu dañ leen xamul rek, moo tax kenn citewul seen tur, mais seeni tur police mi leen doon enquête, ku fa dem fekk ko fa. Ñoom ñaar nag dañ ci gën a siiw. Gis nga, man duñ ma jiiñee dëmm, kenn duma fekkee may seeñoo yeelu liir. Nañ waxante dëgg, loolu mooy dëgg. Kenn tuumaalu ko. Sénégal ñëpp a koy suivre, ñëpp a koy topp. Mais nag su fekkee nag mbir dafa dal ci kawam, nit ñi di ci wax, nit ñi am nañu droit joxe ci seen xalaat. Yéen ñi nekk fii di commentaire, di saaga ak naan wax leen lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, lii ñuy wax nii nekkul luñ fi créé. Journaux yi ñoo ko bind, moo tax ñu sañcee toog fii di ci wax. Kaliphone bu ci amul woon lu leer du teg fii nii photoom ci ginnaawam, nit ñi yéeg di joxe seen avis, ndax moom tamit am na lu muy sédd ëllëg. Loolu mooy dëgg. Fii kenn sosalu fi kenn, créé luñ fi kenn dara. Kali, merci beaucoup mon frère, thank you.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup Khady. Sofia, bismillah. Sofia, compte bi tudd Sofia, bismillah.
Kaliphone, ça va?
Buzz xaw ma lan, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Kaliphone, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Bismillah.
D'abord ba ma naan kontaan nañ ci yow, chaque fois liggéey bi ngay def mosoo ñëw gàcceel ñun ñu lay suivre, di ñaan mu continuer. Donc affaire bi, man li ma ciy wax mooy loo xam nit ki loo xam ne liñ lay tuumaal nii du lu bees. C'est pas la première fois ñu koy tudd ci affaire yii nii. Peut-être tey la Yàlla dogal lépp dëgg bi yëpp feeñ, parce que buñ fàttalikoo Kouthia mosoon naa wax lu mel nii, yàggoon nañ ko tamit dégg ci festivalu Saint-Louis ba. Donc tey la firnde bi di doog a ñëw. Maanaam àdduna lépp looy def rek sóoraaleel ëllëg te xam ne bés dina ñëw lépp leer. Buñ naan di laaxatu nag boo mandee feeñ. Ay affaire bi dëgg la am du dëgg, yaakaar naa débat bi du foofu. Débat bi mooy gravité action. Bu fekkee ne feebar bi ñuy wax noonu mi ngi ci biir, imaginez 15 personnes yor ko, 15 personnes yooyu ku nekk rek bu fekkee ne dafa séq ak ne serait-ce que benn nit, 30 personnes la. 30 personnes yooyu ku nekk séqaat ak beneen nit, noonu lay élargir ba ñaata. Ñi nga xam ne dañoo ami jabar, bu fekkee ne ñoom yemuñu, ñi nga xam ne ñoom dañuy nekk ak ay nekkaale, ñooñu tamit yemuñu nekk ak keneen, ba fan la mën a dem. Yaakaar naa au lieu ñu mesurer gravité affaire yi kii nii, mais dañuy nekk di attardé wu naan ak dëgg la am du dëgg. Tey buñ sañoon kenn yéene wu ko parce que ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg, parce que ci liggéeyam lañ ko xamee, ci loolu lañ ko bëggee. Mais la muy def au delà de son travail kenn xamu ko. Moom mi ci écran bi rek lañ xam jëmam, mais li ci ginnaaw écran bi xamuñu ko, xamuñ lan lay dund. Donc bu fekkee ne gendarmerie, ku ne gendarmerie moom xam na ne duñ jàpp nit ci ay caaxaan. Buñ la jàppee rek, ça veut dire que am na ci lu leer nañ luñ la jàppee. Donc loolu laa amoon loo xam ne maa ngi koy wax, di remercier ñi nga xam ne ñu ngi suivre ñëpp.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Ki si topp ñëwal, compte bi amul photo bi la. Ubbi sa micro. Mami Kia, ñëwal.
Kali, ma lay ziar, di ziar ñëpp. Man daal li ma gis daal, li ñëpp gis laa gis. Man daal dama jommi, jommi naa, jomeet jomeet jomeet. Nit ñi yàq na sunu fin wu semaine. Sénégal daal kenn mënu fee rek noppalu ci jàmm, kenn mënu fee passé week-end bu ci jàmm rek te kaa yi ñëw nu sonal ñu huit huit huit. Mais nag au-delà de tout ça, li ma bëggoon mooy lii, c'est une question de santé publique, parce que à chaque fois qu'il y a un problème d'homosexualité, il y a un problème de VIH ci biir, sida bi fii dugal ci nit ñi. Te li ci ëpp góor ñi ci nekk ñépp dañoo am ay jabar, am seen ay jabar, am maladie, wàllu ko seen jabar, seen jabar yooyu séparé ak ñoom, waroonu tas sëy ak yeneen góor, wàññi wàllu ko góor yooyu, góor yooyu wàllu ko yeneen jigéen. Mais c'est extraordinaire, lii dafa ëpp. Ñii de ku leen bàyyi nu exterminer population sénégalaise bi ak maladie ak VIH yi, vraiment lii dafa ëpp. Te lii moom question état moo ko war a saisir, santé publique saisir ko, nu punir leen. Kun fi jàppati nga am fi VIH ba pare di def ay relation entre ñoom, nu jàpp la, tëj la, damm caabi ji ci sa ginnaaw laa la wax, nu tëj la ba damm caabi ji, condamné la à mort, guillotine la mbaanu pendre la, parce que nit ñi sonn nan, tàyyi nan. Te ça épargne wul kenn, parce que ce sont des hommes yoo xamante ne ils n'assument pas leur choix. Bu dee yow boroomu ñaaru tur yi nga Demal nga doon jërëm ñaari tur yi, nga dem ànd ak sa ay moroomu góor te nga bàyyi yow ngay mbubboo jabar. Am jabar ba pare yore ay maladie di ko wàll nit ñi, wàllu ko yëpp. Il faut que nag dëkk bi, jigéen ñi, góor ñi, na ñëpp yeew. Il faudrait qu'on fasse les tests prénuptials parce que dëkk bi nag toj na, dëkk bi gasax na de, ñëpp dinañ feebar nag. Wasalaam. Nan nu musal rek, Yàlla na nu Yàlla musal nag, sàmm nu, sàmm njaboot gi. Léegi surveiller sax génneetu la ci nit ñi. Ah, bu leen blâmer parents yi, parents yi nu ngi surveiller matin, midi ak soir, mais li xale yi di def kenn mënu koo gis, fi xale yi di dugg kenn mënu koo gis. Ak mag ñu ñàkk fayda doon ay homosexuel ba pare jël xale yi di leen pervertir, di leen dugal ci seen réseau yu bon yooyu aussi. Parents yi wax nañ ba sonn, nañu ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla musal, sàmm nu, sàmm nu, musal nu ci maladie yu bon, sàmm ñépp ci barke Seydina Mohamed. Loolu daal laa moom lu may wax kali. Wasalaam, maa ngi dem nag tëddi parce que damaa traumatisé nii.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, merci.
Déconnecté.
Jërëjëf. Léegi ce qu'on va faire mooy dam leen di andil rek audio yoo xam ne Kouthia waxoon na ko fi, ñu déglu lii la Kouthia waxoon.
Ci Alxuraan ne pour mu cautionner njaalo, il faut juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit Yoo xam ne bokkuñ fu ñu dëkk, xamuñu, ñu daje ci benn moment boo xam ne dañuy fekke action bi à l'œil nii, mu koy soog a cautionner.
fekkee ko.
Pour nga ne kii njaalookat la. Man bi ma déggee ñu naan ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk a am, doomu Aïda Patra. Moom ma njëkk a wax ne ko dafa moom dafa ñëw ci biir bunt bi, fekk jëkkëram ak góor. Mu ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allah.
Mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii, kiyaa. Ki mujjee takk. Kiyaa bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom, kiyaa dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa waaw, mu ne ma dama li ma metti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. Li ma déggoon yëpp góomu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee. Waaw, bi ma ko xamee man. Premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo, dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa yow laay nuyu de, ma ne ko non, garaawul.
Léegi nag
Gars yi ma toog na ma pourquoi nga def lii, man leen Yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yëpp ma ne ko ñi ma ko wax suñu ay xaritam, duñu ay noonam, ay jabaram lañu. Ci laa ko bàyyi àddina.
Yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Kii di wax ni Kouthia la, te Kouthia ku ko xam xam ne du xale bu am 2 at, te gisuma Kouthia ban haine la am envers Pape Cheikh Diallo di woo nit téléphone di ko wax kàddu yu mel ni fekk day fen. Heureusement ki mu doon waxal téléphone kooku moo ko enregistré, te pourtant Kouthia wax na li yaa plus d'un an ci ginnaaw, mais sénégalais yu bari dañ doon saaga ndeem. Ma xool tey ban intérêt la Kouthia nga xam ne xaritu Pape Cheikh Diallo la, mu woo benn nit di ko naan est-ce que man ba ñuy wax Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, man Kouthia gëmuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Mais ba ma demee ba jabaram di doomu l'autre là te mu nekkoon ci télé yi ne sama jëkkër dam ko bett, Kouthia nee na si la ko gëm. Wala moo tax mun leen gëm Kouthia doomu Aïda Patra. Kouthia mu ne ba mu toogee mu dégg sénégalais de Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, moom gëmu ko, moom Kouthia wax na dëgg, gëmu ko. Mais ba mu ne kañ la ko gëm, mooy doomu Aïda Patra moo ne Kouthia: tonton, est-ce que xam nga ni lan moo tax ma divorce? Mu ne ko waaw. Mu ne sama jëkkër dama ko bett góor ci kaw lal. Léegi sénégalais bëgg a weddi loolu, pourtant ba mu ko waxee yàgg na. Léegi Kouthia tey l'histoire l'a donné raison. Xam nga lu tax? Parce que gendarmerie nationale bi nga xamante ni mu ngi foofu ca Kër Massar, commandant bi ku xarañ la, adjudant yi ñu xarañ lañu, lieutenant yi ñu xarañ lañu, te ñooñu ñoo nekk foofu. Ba ñu jàppee première personne affaire góor jigéen yi, ñoom seen bopp ñoo nekkoon di weejante naan dama amee sida. Gendarmerie da ngeen amee sida? Ñu ne waaw. Ñu def ji test. Bi ñu defee test, docteur bi confirmer leen ne ñii ñëpp am nañu sida. Si la gendarmerie ne lii nag dafa garaaw.
Ay góor jigéen am sida ba koy wàll yeneen nit, ñu ne waaw. Si la ñu dem di ubbi enquête, di ubbi enquête ba ñu jàpp si benn waay boo xam ne c'est un banquier. Ku dégg banquier xam ne c'est pas un Kaliphone. Banquier mooy nit ku jàng, mooy ñiy nekk si banque yi di calculer ay milliards ak ay millions. Pourtant banquier boobu mën na am am na jabar, mën na am am na vie bu luxe, mais peut-être siiwul comme Pape Cheikh Diallo. Mooy banquier yi souvent ay costume la ñuy sol, ay jasneer yu cher, oto yu cher. Pourtant banquier boobu lañ jàpp. Bañ jàppee banquier bi, gendarmerie day ubbi enquête. Waa banquier bi lan moo tax newul Kaliphone Sall la, te jàpp nañ ne Kaliphone Sall moo gën a fàtte ci àdduna? Banquier bi lan moo tax newul Ousmane Sonko la, mu def Ousmane Sonko noonu? Banquier bi lan moo tax newul Macky Sall la pour def Macky Sall noonu? Banquier bi lan moo tax newul Youssou Ndour la pour def Youssou Ndour noonu? Banquier bi lan moo tax newul benn kilifa grand délit ak ay portable am? Portable am yooyu dañ koy réquisitionné, dañ ko téye, xool message yi, ñu gis entre mook waa ji am na ay lien. Pape Cheikh Diallo foofu mënatul arrière, mu daal di avouer, daal dina oui, c'est mon gars, c'est mon copain, dañuy génn, dañuy dund. Pape Cheikh Diallo dëggal loolu, mu dëggal ko, mu ne gaayen bi gaayenam la, dañuy dund, ils sont en couple. Kon gaayen bi fenul. Gendarmerie toog def enquête am, mu pare, ñu ne ko Pape Cheikh Diallo garde à vue. Parce que mais gaayen bi bu toogoon mu fenal Pape Cheikh Diallo, gendarmerie bu jëli jee Pape Cheikh Diallo ñëw xool téléphone am wala mu jàkkaarloog waa ji, Pape Cheikh Diallo nii mais je le connais pas, mais yéen lan moo tax ngeen soxor, man xaw ma la. Mais foofu mënul weddi, parce que Pape Cheikh Diallo xam na ñan la ko sekkal, mooy la gendarmerie nationale, rawatina des enquêteurs professionnels. C'est pas des gendarmes de la circulation, prip ma xool permis, ma xool attestation. Non, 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 c'est des enquêteurs yoo xamante ni boo jàkkaarloog ñoom, booy avouer doo ko sax tey. Dañ ko jàng de, ak ñoo ko jàng. Ñu nangu téléphone am, gis nañu appelam ak appel waa ji, des messages ak message waa ji. Enquête bi si la continuer, ñu jëli ji tamit Djiby Dramé. Mais ban intérêt ñooñu ñu jàpp si mbirub góor jigéen ñëw cëppeel Djiby Dramé? Djiby Dramé fu mu toj? Xanaa bu ñu cëppeeloon Wally Seck sax, ñu ne Wally Seck lu mu siiw moo tax dañ kaa bañ, dañ ko singali. Xanaa bu cëppeeloon Youssou Ndour sax, ñu ne Youssou Ndour dañ ko bañ, dañ ko singali. Waaye ab Djiby Dramé boo xamante ne léegi si anniversaire yi lay wéy ak ngénte yeeg tuur yi, tojul fenn. Kon ban intérêt la am? Gis nga nit bu dara amee da ngay saytu, da ngay ne ban intérêt la kii ñëw di tuumaal diw. Ñu ne ah kan la? Wally Seck lañ tuumaal. Non, parce que Wally Seck dafa nekk si yoonam, mu ngi rëq-dëq bi, kii daf ko soxore. Loolu mën nga si sax xalaat tuuti quoi, yow sa xalaat lay doon. Mais ab benn Djiby Dramé, yéen da ngeen di toog suba ba ngoon du ngeen jàpp seen YouTube Djiby Dramé, di ngeen dugg si TikTok bi suba ba génn du ngeen gis kuy Djiby Dramé. Kon ban intérêt enquêteurs yi déglu benn waay, waa ji ne leen Djiby Dramé? Gendarmerie faalewul Djiby Dramé, moom it ñu dem jëli ji ko, def ko garde à vue. Te am na yeneen tot yoo xam ne dinañ tombe. Ku si nekkuloon ku ne bul tiit, mais ku si nekkoon ku ne tiital. Yow mii di ma seetaan, boo si mosta nekk bul tiit, mais bu dee danga si nekkoon tiital. Sa tur bu génnul dina génn ji. Moo tax nekk si jub rek moo wóor, parce que tubaab am na benn mot français bu am solo bu muy wax: l'apparence est souvent trompeuse. Xaw ma la noonu la, bu ma juumul, l'apparence est souvent trompeuse, noonu la tubaab noonu lay wax, noonu la, c'est comme ça. Sénégalais nag xamuñu loolu. Nit mën na sol yëre bu yiiw, nga ñëw ma macha Allah, sama sëriñ bi, sama kilifa gi, fekk bu jógee foofu summi yëre bu yiiw bi, mën na rey nit. Jour mu ñëw nga colle kii rey na nit, nga ne Yàlla tere, sama sëriñ bii, Yàlla kii nitu Yàlla la, kii du siggi xool nit. Fekk yow yëgoo tino. Tubaab it nee na l'habit ne fait pas la moine. Noonu la tamit, bu leen di sukkandiku si yére yi. Sénégalais nag si yére lay sukkandiku. Boo nekkee benn banlieusard boo xam ne sa ndey amut, sa baay amut, nga sol ab tisetu Macky Sall ak Ablaye Wade, nga dugg si car rapide, Ñu sàcc fa benn téléphone, ñu jékki-jékki poñe la, nga ne du man di man, ay mbéj lañ lay dóor, doomu xaraam gi yow la tey tey tey, parce que tiset yi nga soli la. Mais boo duggee ci car rapide, nga dóor say costume, def say jasneer, tee sa iPhone, ñu ne hee, am na benn iPhone bu fi réer, kenn du xalaat ne borom jasneer bi la, parce que Sénégal ñuy àttee nit si ay sañse. La différence entre yax bu rëy ci biir Sénégal ak néew di doole, c'est la façon de sañse. Tey am na ay banlieusards yoo xam ne bu ñu xëyee du ñu ndékki, ñoo ëpp ñuy dignité 500 milliards de fois. Mais du ngeen jox ñooñu respect, c'est parce que ñooñu amuñu. Mais ñii tey jii seen xaalis lewut, seen xaalis baaxul, si lu ñu nekk si Yàlla sant ko, Yàlla gërëmu ko, te pourtant ñii ngeen di jox nopp, ñii ngeen di jox bopp, ñii kenn ñemewut laal ci biir Sénégal. Man nag sama baaraam bi laay ruux seen biir tuuni, parce que man je m'en fous, man je m'en fous, je m'en fous. Suba ba léegi gis naa yenn personne yu naan dañuy nekk l'avocat du diable. Il est actuellement 21 heures ci Paris, 20 heures ci Sénégal. Depuis ci suba yéen a ngi naan Pape Cheikh Diallo dañ ko arrêté, ñii naan du moom, dañ ko jaawale. Ndax Pape Cheikh Diallo génn na def vidéo. Pape Cheikh Diallo nit daf ko mën a fenal ci réew mii. Pape Cheikh Diallo nit daf ko mën a duulal ci réew mii, ci TikTok bi, jamonoy mondialisation. Pape Cheikh Diallo yor compte TikTok, yor chaîne YouTube, yor télé, yor rajo, yor portable. Nit bu xëyoon ne Pape Cheikh Diallo dañ ko jàpp ci mbirum góor jigéen, vidéo lay njëkk def ne ne maa ngi doog a yeewu, duulkat yi duula ci nañ. Ngeen gis vidéo bi ne ana ñoom Kaliphone, ana duulkat yi, mais gisu leen loolu. Mais TFM bu Pape Cheikh Diallo doon liggéey ak RFM, suba ba léegi ñu ngi def journal. Da ngeen gis ci journal 18 heures wala 17 heures wala 16 heures ñu ne sur les réseaux sociaux il y a des fausses informations qui circulent. Ce Pape Cheikh Diallo là est différent de notre Pape Cheikh Diallo. Da ngeen ko gis? Gisu leen ko de, gisu leen ko, déggu leen ko. Ngeen dégg ay dof yoo xam ne def nañu benn communiqué bu amul signature, benn Kaliphone la rek dëgër fit bind communiqué: salut la famille, on voit des noms de Pape Cheikh Diallo circuler sur les réseaux, il est confondu avec un Pape Cheikh Diallo qui habite à Keur Massar. Dof yi commencé partager: waaw waaw, neewoon nañ leen ngeen teey, neewoon nañ leen ngeen xaar, da ngeen a mën a duul, da ngeen a mën a fen, xamoon nañ ne du Pape Cheikh. Yeneen kañay jóge fële ne alhamdulilah il est libre. Dem leen xooli commentaire yi fajar ba léegi, da ngay gis yenn kaña naan alhamdulilah il est libre, alhamdulilah il est libre, il est libre. Woo leen ko téléphone, woo leen ko téléphone, appelez la, am ngeen numéro, woo leen ko téléphone, woo leen ko gaaw. Gis nga dëgg bu ñëwee nañuy wax dëgg. Pape Cheikh Diallo benn dans gendarmerie nationale amu ko envers moom. Mbir mi bu si bokkutoon, gendarmerie bu ko woowee démb entendre ko, daf koy ne ñibbil, mais daf ko fanaanloo foofu, mu ngi garde à vue. Mooy lu xewoon ci Nabou Leye ba bañ ko ne jàpp nañ ko tamit, yenn nit naan Nabou Leye mënul def loolu, bàyyi leen yàq gor, bàyyi leen tuumaal gor. Gis nga lu bon ku si nekk ku ne sunu borom moo lay njëkk weer balaa benn Kaliphone di la taf, parce que Yàlla sunu borom mu ngi gis lépp. Bu ko neexoon jël benn mbaaju sànk ko Pape Cheikh Diallo, kenn du mën a gis ayu Pape Cheikh Diallo, mais sunu borom moo feeñal. Il faut sénégalais ngeen di xam loolu, il faut ngeen di xam nekk ci lu bon baaxut, parce que sunu borom moo lay weer. Sunu borom moo ñu bind ñun ñëpp di ku mu bëgg suturaal nga yaakaar ne nit mën na xaawi sa sutura. Sunu borom bu bëggee nga dund nga yaakaar ne nit mën na tax nga dee. Sunu borom bu bëggee nga dee nga yaakaar ne nit mën na tax ba doo dund, ba doo dee. Donc ñoom ñoo nekk si lu neexut sunu borom. Sunu borom ne ñii sam seen sutura lay xaawi. Boobu ba léegi maa ngi def pour ñu tuub arrière dellu ginnaaw, jéemuñu ko. Il est temps nag sénégalais xam ñii seen vrai visage. Foofu la Yàlla sunu borom boo nekkee su lu bon mën na jàpp ne seytaane moo la moom, seytaane mën la, yaa ngi def loo xamante ni neexu ko, mais mën na la may temps pour nga jéem a arrière, pour nga jéem a tuub, pour nga gën a xam ne seytaane moo la mënoon, waaye xam nga ni sa borom moo fi nekk. Mais nga toog nekk si daawaati jéeg, daawaati ren ba ren bëgg nekk déwén, sunu borom ne lii damay xaawi sutura bi ñoom Kaliphone wax si. Après sénégalais yi toog fii, Kaliphone da ngay xaawi sutura, Kaliphone da ngaa bon, Kaliphone da ngaa yées. Te ngeen ko wax borom bi, moom mi bind jaamam, bu bëggutoon kenn wax si jaamam, kenn wax si jaamam.
Mais sénégalais mooy dëkk boo xamante ni dëkk naafiq la. Depuis des années et des années et des années, jàpp nañ ñu bëri ci biir Sénégal ci mbirub góor jigéen, kenn musul naqarlu. Waaw, góor jigéen du fi amee doole, dañ koy yóbbu député yi, dañ ko war a def nii, dañ ko war a def naa. Ah, ñu ñëw ne Pape Cheikh Diallo, sénégalais ne non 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 non, bàyyi leen yàqu gor, nekk leen ay nit. Waa sénégalais du tax ñu soxor, waa sénégalais du tax ñu bon. Eh, fii soxor amu fi, bon amu fi. Yàlla sunu borom moo bëgg dëgg. Ku nekkul ci lu dëggu, nañu taxaw ñun ñëpp ne nekkoo ci dëgg. Pape Cheikh Diallo du xut bu zamaan, du kilifa diine, du kilifa aada, du yonenti, du yàlla. C'est un être humain boo xamante ni am na ay followers am, mu ngi ñëw di def ay musique am, di bége, di ree comme ñëpp. Bu wàccee yoon, yoon day dal ci kawam. Leer na, leer na. Ñu dégluwaat Kouthia li mu waxoon ci Pape Cheikh Diallo. On écoute.
Diallo. Il faut juróom-ñaari nit.
Waaw.
Juróom-ñaari nit.
Fekkee ko.
Yoo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk. Xamuñu, ñu daje ci benn moment boo xam ne dañuy fekke action bi à l'œil. Nii ñu koy soog a cautionné.
Waaw.
Pour nga ne kii njaalookat la. Man bi ma déggee ñu naan ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk a am, doomu Aïda Patra.
Waaw.
Moo ma njëkk a wax ne ko dafa moom dafa ñëw ci biir bunt bi. Fekk jëkkëram ak góor. Mu ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allah.
Mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii, kiyaa.
Waaw.
Bi mujjee takk. Kiyaa bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom, kiyaa dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa waaw, mu ne ma dama li ma metti sama àdduna mooy kiyaa dafa wax ak moom. Li ma déggoon yëpp gëmu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee, waaw, bi ma ko xamee man, premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo, dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa yow laay nuyu de, ma ne ko non, garaawul.
Léegi nag
Gars yi ma toog na ma pourquoi nga def lii, man leen yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yëpp ma ne ko ñi ma ko wax ci ñu ay xaritam, duñu ay noonam, ay jabaram nañu. Di laa ko bàyyi àddina ak àllaaxira.
Yaa yeey nag.
Parce que mënoo nekk loo xam ne. Parce que man.
Ñoo ko déggandoo. Lii ba ko Kouthia waxee boobu ba léegi yàgg na. Man nee naa leen barki démb benn xale bu jigéen, souvent dañuy waxtaan, mu yëgal ma ni que moom day tëddeek ay jigéen. Ma ne ko da ngay tëdd ak ay jigéen? Mu ne ma waaw.